Rotal na ko ci télévision As-Samadiyya ak mboolem média yi nga xam ne ñoo fi teew ci jataay bu am solo bi nga xam ni Serigne Bassirou dajale na ay bokkam, waaye ay bokki dëkkandoom, waaye ak mbokki taalibeem, waaye ak Serigne Daara. Macha Allah, ñi ngi koy sant baax a baax di ko gërëm. Kon xam naa dañuy jël kàddu gi rek jox ko Serigne Maodo Dieng Xaadimul Xadim, moom it mu bokk ci ñi nga xam ne teew nañ fii ci màggal gi. Su ko defee moom it mu indi ay kàddoom incha Allah. Sëñ Maodo, bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisub jàmbaari lislaam ji, bisub ki nga xam ne mooy ki kenn dootul fàtte ci lislaam, ci àdduna, ci histoire itam. Di jiital njabootuk Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jataay bi. Di ziyaare bu baax sëñ Basiiru Ture mi nga xam ne kenn la ci njabootuk Sëñ Abdu Lahat gi, muy sunu wëllëre, di lépp ci ñun. Mu mel ni ni mu ko waxee rek, Sëñ Abdu Lahat moom dafa neex a wax, naqaree wax, ndax kenn la ci ñi nga xam ne ñoo fi wuutu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, wuutu fi xaadimal Mustafa sunu jàmbaar ji. Ndax loola du caagi ne luñ ko tappal la rek, waaye aw doxin wu wér la wu mu am ba ñépp xam ni kii dafa jëmmal si yoon lislaam. Loola nag dafa jëmm ci mboolem liggéeyu Sëñ Abdu Lahat yi. Sëñ Abdu Lahat damay faral di wax ni mooy dëgg. Dëgg yàgg nañ koo dégg, waaye Sëñ Abdu Lahat moo ko jëmmal ba wan ñu lan mooy dëgg. Ndax wax ko rek day mel ni yomb na, waaye jëf ko nag dëgg-dëgg teg ci sa tànk, Sëñ Abdu Lahat moo ko jëmmal ci ñun. Te loola moo feeñ ci mboolem ay waxam, feeñ ci mboolem ay jëfam. La ca des tam di mabda bu am solo, muy mabda u shura, te mooy diisoo ci lislaam. Loola kat daan nañ ko dégg, waaye ni ko Sëñ Abdu Lahat jëmmale, loolu mësee su koo dégg, mësee su koo gis. Alxuraan dafa waxoon jullit ñi ni wa amruhum shura baynahum, ñoom kat seen mbir dañ koy diisoo ci seen biir. Alxuraan bañ na ba wàcce saar woo xam ni suratu shura la ko tudde, te mooy saaru diis. Ni ko ñii nga xam ni ñoom nga àndal kat del diisoo ak ñoom. Loolu mu nekk loo xam ni kilifa gu nekk war na cee bàyyi xel. Sëñ Abdu Lahat nag moom ci jëmmi boppam ni mu ko daa defee, defin wu yéeme la. Daf ko utaloon principe, da daan wax ni kilifa gu nekk war naa moytu mag moo xam ni dañul ak réer ba noppi amul ab reer. Ñaar yooyu loolu, ndax mag mi nga xam ne dañul ak réer ba noppi amul ab reer, loolu loo wax wala loo bëgg a def dala cay jëñ rek, waaye moom nu mu amee dara ci yow rek la koy lay fexe ba am ko ba def ko. Waaye nam daa jóge jëm ca loola mooy liyam ñëpp, ndax mag ñi nga xam ni Sëñ Tuubaa yaroon na leen. Sëñ Abdu Lahat dëgmaloon na mbir, dana fexe ba ni jalañ ci yow, faaw mu dikkal la. Bu la dikkalee mbooloo mépp dana ñëw, Sëñ Abdu Lahat ñëw na, Sëñ Abdu Lahat ñëw na. Ñu nuyoo, bu ñu nuyoo mu ni may leen ma nag ma jàll ak moom ci biir, daal di jàpp sab loxo. Bu ñëwee ni la nangam loo ci xam, nga wax ko la nga ca xam. Boo ko waxee mu dellu ca keneen. Su lim bi mu soxla matee.
Mu daal di dellu si, bu ñëwee rek def déclaration, wax li nga xam ne moom la fas yéenee liggéey. Su fekkee ak waroo nag am na ci xalaat yi, dana leen dajale ci saal bu mel nii, daal di leen ni leen yéen nag nangam lu ngeen ci xalaat. Bu ñu tàmbalee waxtaan rek mu génn bàyyi leen fa. Su demee ab diir ba kenn ku nekk wax la nga xam, ba ñu tënk seen kàddu, mu dellu si ñu wax ko la nga xam ne moom la ñu dëppoo. Bu ko defee nga xam ni bu xëyee rek def déclaration wéyal loolee.
Gën say bokk waaye mënu leen a gën, mën ngaa raw say bokk waaye boo gënul say doxin rafet.
Loolu nag noonu la def ba defar mbirum jullit ñi yëpp, defar mbirum dëkk bi, defar mbirum murid yi. Nekkoon ku ñeme dëgg, waaye am ci tam li ñuy tudde xudut, ndax kilifa dafa war a amul ràññee ci ñi nga yilif ak ñi nga xam ne maslaa moo la booleeg ñoom. Sëñ Abdou Lahad ba mu teree tereem yu rëy yi ci dëkk bi, bu fi kenn carte, bu fi kenn football, bu fi kenn naan, bu fi kenn tux, yooyu yëpp dafa am mag mu ko gis ni ko Mbàkke, man de tere yi nga tere lu ko gën a jekk gisuma ko. Man daal su ma sañoon nga woo, nga wax Senghor mu jox la rajo bi nga tere ko ci réew mi yëpp. Sëñ Abdou Lahad ni ko loolu de baax na lool, waaye nag diw kaay ma wax la dëgg, li muy doon doon dëgg, li ko mën a yàq dafa bari. Mën ngaa wax nit dëgg ba noppi mun la wax nga dëgg waaye doo sama kilifa, wax nga dëgg waaye laajuma la ko, wax nga dëgg waaye nangam. Nga xam ni dëgg li ko mën a yàq dafa bari. Kon ni ko Yàlla dimbalee ci ak yeewu aku xereñ ba mu fexe ba mën a defal kenn ku ci nekk sa taxawaay ba dëkk bi tey nekk dëkk boo xam ne mënees naa yëkkati loxo wax ni dëkk la boo xam ne kenn du fi def nangam, kenn du fi def nangam, te loola maanaam ñu bari amuñ ca tawfeex ci yeneen dëkk. Mu mel ni itam ku nekk gis na ni liggéeyu jumaa ji su ko deful woon tey jii dana yéeme lool, muy yokk yi nga xam ne indi na ko ci. Waaye université bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Cheikh Abdou Lahad ba mu ñëwee xool Sëñ Tuubaa mbindam bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yadulul ada wal jahlu wal kabadu, loola daa bokk ci ay naalam, mu defee ko defin nu mucc ayib boo xam ne daanaka dañuy dolliwaat rek ba keroog àdduna di tukki, ci kawub liggéeyam ak ci biirub liggéeyam ci la ñuy liggéeyaat. Liggéeyub xaside itam kenn ku nekk xam na ni Cheikh Abdou Lahad daa def liggéey boo xam ne moo yombal ñëpp ñuy liggéeyaat ci xasida seenub liggéey, muy dajale ko. Ndax lépp solo ci mbir mooy dajale ko ba mu bañ a saaw. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni ñi doon laawaane xam-xam ak di ko caaxaaneeg yépp, sant naa leen ndax ñoo ma téyel alxuraan ba alxuraan rëccul, ndax bu doon ak ñoom alxuraan dana rëcc. Waaye moom ba mu ñëwee ci la tàmbalee def liggéey bi. Kon képp ku liggéeyaat di nga gis ni Cheikh Abdou Lahad dalaa defal fondement ba noppi. Cheikh Abdou Khadir Gassama, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, dama mës a wax ni ma màggal bu masaan a jot, nee na ma biir néegu Cheikh Abdou Lahad lañ daan jànge. Nee na ma dóorante kurfañ sax daan nañ ko def ci biir kuréel gi. Waaye nee na buñ noppee Cheikh Abdou Lahad da leen di sant bay tuuri xéewal, ni leen lii ngeen di def de tumuranke na lool, waaye borom xaside yi bu dikkee mu yaatu, mu leen Saaliw mooy borom xaside yi, Sëñ Saaliw. Kon loola lu ne rek ci yoon wi ak ci diine ji, Cheikh Abdou Lahad tàbbal na ca loxoom, te yemul ci tàbbal ci loxoom, waaye da caa jëf loo xam ne maanaam lu dootul fay la. Loola nag tawféexi Sëñ Tuubaa la. Lam doon wax kon daanaka mënees na ko wax, lam daan wax naa ni yaakaar naa ni tasuma yaakaari Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad tasul yaakaari Sëñ Tuubaa. Sëñ Basiir, ñoo ngi lay sant bu baax, ndax yow itam da ngaa cëru. Cëru mooy fi mu gën a duune mooy salaatu ala nabi ak xasida, ci la la Sëñ Tuubaa cërale. Ñoo ngi sant tey ñaan mu yàgg. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.